Biddéew feeñ na, weer wi tesi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Jàkkay di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees. Baytul atfal andi Pastef, Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam.
Yow Umaree, danga mënul toog yow. Yow boo wóorul rek nekk duñu tànkal fii. Nit ñi dañoo wóor de, dangay régler. Ah, foofu la torop.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay kay jëli suuf. Moo tey sawar nga de, li xew? Ah, tey wóoru?
Man tey déedéet.
Tey wóoru? Lu tax wóoru?
Ndaxte man mënuma ko.
La moo tax mënoo ko?
Man dañ ma yéex a tey xëdduma, te man dañuy bàyyi ba ay fajar ñu may doog a yee, te man nelaw moo ma gënal loo gis.
Ah, nelaw moo la gënal loo gis, moo tax wóoroo, te dañ laa yéex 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 xëdd. Ah, baax na, ñoo toog si place.
Te Oustaz, loo ci xamul, Omar day bàyyi ba ñu ndogu ba pare, mu nelaw ba heure bu ko neex muy soog a jóg ndogu. Te boo ko yeewee ne ko jógal nga julli, muy jaay gëm Yàlla. Day nelaw toog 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 ba heure bu ko neex muy soog a jóg laal sijaada bi pour julli.
Omar, bu fekkee Ruqee li mu wax yaa ngi koy def, bu yeboo nga bàyyi ko. Yow loolu sax moo gën, parce que bu fekkee yeex nañ laa yee nga jóg xëdd, heure boobu moo gën a baax sax. Bu ëllëgee heure boobu bu ñu la ko yeewee mën ngaa jóg, parce que ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ciy fekk ni yéex a xëdd dafa bokk ci li nga xamee ni dafa bokk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teel a dog tamit dafa bokk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fekkente ni heure dog jotat na, gaawal nga jóg dog, même bu fekkee da ngay lekk benn tàndarma nga def ko. Bu fekkee xëdd bokk na ci njariñ yi mu am mooy barke bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi sallam xamal nañ ñuy xëdd dafa am barke. Loolu kan moo xam ban xadis moo ci ñëw? Ku xam ban xadis moo ci ñëw? Asma.
Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka.
Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de leen faral di xëdd, parce que xëdd bi ngeen xëdd ak li ngeen lekk ci heure woowu ak ci waxtu woowu am na barke bu ci nekk, mën na leen indi sax barke. Kon xëdd dafa baax, nañuy xëdd te dañ koy yeexee tamit. Waaye bokk na tamit li tax li dox suñu diggante ñun ak ahlul kitaab, mooy li wuutale suñu koor ak kooru ahlul kitaab, mooy ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen koor day ànd ak xëdd. Loolu am na ab xadis buñ ci jëloon, kan moo ñu koy fàttali?
فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحور.
Gis nga, nee na faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab akalatu suxuur. Li dox suñu diggante suñu koor ak kooru ahlul kitaab, ahlul kitaab bu ñu ko waxee mooy al yahud wa nasara, ñoom ñooy ahlul kitaab. Li ñu wutale suñu woor ak seen woor ñoom mooy ñoom xëdd defuñ ko farata ak xëdd sax boolewuñ ko sax seen koor wala joxuñ ko yitte. Waaye xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëdd daf bokk ci li nga xamee ni moom la ñuy def ci suñu koor. Kon loolu moo dox suñu diggante ak kooru ahlu kitaab. Kon yéex a xëdd dafa bokk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye teel a dog tamit dafa bokk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitr, nit ñi duñu deñ di nekk ci yiw fii rek ñoo ngi gaaw di dog. Kon gaaw a dog dafa bokk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Omar, loo nga doon def bàyyi ko, dégg nga? Tayib.
Ramadan a ngi baytul atfal, Ramadan a ngi baytul atfal, Ramadan a ngi baytul